El Hadj, maa ngi fi rek waaye alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ba ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Naka njeextalu ayu bés bi?
Neexoon na lool ndax boo fekkee rek sant Yàlla la.
Acca, bismillah.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey kaddu yi nga xamante ne moom la Birame Souleye Diop fësal ca université bu Ndar. Yéen kaay bi gis ne kaddu yi ni mel wax ju ëpp la, ndax jot na fàttali ndaw Pastef sas leen ne képp ku saaga Ousmane Sonko na ngeen ko saaga. Birame Souleye Diop yemu ca, xam le ne ci gatsa gatsa la ñu jëlee réew mi, te ci gatsa gatsa googee sax la fas yéene wéy. Jot naa dànkaafu képp koo xamante mooy yëkkati ay kaddu yu ñagas jëmale ko ci Ousmane Sonko. Yéen kaay bi di Walf Quotidien gis ne kaddu yooye mu yëkkati moom Birame Souleye Diop, ministre gi mu doon, kaddu ya yu ëpp te warutoon foofee ca université bu Ndar. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien. Yéen kaay bi di L'As ne wax na wax ja moom Birame Souleye Diop, moom ministre gi ñu dénk wàllu pétrole ak gaz, xamal na waa Pastef, rawatina ay militant Pastef, ne képp ku saaga Ousmane Sonko saaga leen ko. Yemu ca, daal di xamle itamit ne gasta gasta bi fi woon dañ koy wel. Jàpp ne itamit daanaka la ñu fas yéene def mooy dootuñu xool wala boog di xaar kenn muy dëkkal Ousmane Sonko fa mu dëkkut, ba tax na ku ko saaga dañ ko fewul ci saasi. Direct News ne ca googule université d'été bu Pastef la yëkkate ay kàddoom moom Birame Souleye Diop. Waaye nag wax jam ca wax nëbb na solos ndaje gamu amoon, solos ndaje ba conclusion ya ca tukkee sax daanaka jotuta fës tey, ndax kàddu yi nga xamante moom la Birame Souleye Diop mujjee yëkkati doon sàkku ci ay militant Pastef ngir ñu saaga képp ku saaga Ousmane Sonko. Yéen kaabi di sursaane du gulet Birame Souleye Diop di waxee nii, ndax saay bu yëkkatee kàddoom loxo dar gémmiñ la koy firndeel mooy la mu sas ay militant Pastef, daal di leen diggal ne képp ku saaga Ousmane Sonko na ngeen fayu, na ngeen ko saaga. Fàttali tamit ne gatsa gatsa bi moo leen indi ci boppu réew mi, moom Birame Souleye Diop moo ni waxee. Yéen kaabi di L'évidence ne wax jooje sax daanaka ëpp na. Bu ñu sukkandikoo ci waa Gëm sa bopp, jaaxle nañu lool, ña ngay alerté ci kilifa ñu jël seen matuwaay, ndax bu ñu demee ba jër gi ñu dénk wàllu pétrole ak gaz fab ab almet bëgg a taal, ne loole mun naa yëngal république bi. Ba tax na ay ñooñu Bougane Gueye Dany ñu ngi ñaawlu kaddu yi ni mel. Babacar Justin Mbengue moo ni waxee, mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence. Yéen kaabi di Turbine ne wax jooje tukkee ci Birame Souleye Diop, Yoro Dia analyste politique wax na ci, xamle ne wax jooje dafa jekkut ci ab université, étudiants yi toog nga koy yëggee yooyu les étudiants génnutoon. Seydi Gassama jàpp ne wax jooje waxuwul, bokk na ci mun na yëngal lu bare bari ci réew mi. Yéen kaabi di Turbine ne keneen ci waa Pastef, Cheikh Thioro Mbacké, doonoon ganuk RTS, jot na xamle ne tey jii Diomaye munta am dëgg ci Ousmane Sonko, moom mi ko xamle moom Cheikh Thioro Mbacké. Fàttali tamit ne réew meek nañ ko jëlee ak li fi woon, daanaka yoon dafa war a def liggéeyam ci fitnay politique yi fi woon diggante 2021 jàpp 2024. Yéen kaabi di Point Actu ne forum bu Bignona, Waly Diouf Bodian, njiital poste, njiital port Ndakaaru, wax na xam ne tamit ne lu aju ci doxalinu Macky Sall, tëj na leen ñi mu fitnaal leen, ñi mu dànkaafu leen, ñi mu toroxal leen ba faw, ñi ñàkk ca seen bakkan. Ba tax na bépp dossier goo xamante ne jëm na ci mbirum Macky Sall ak ay nguuram ak ñonam, kenn waru ko lam-lamee, kenn waru ko soofantal, na ci yoon def liggéeyam ngir gindi askan wi la sabab faatu ñu bëree bëri ci ay doomu Sénégal, te lépp waral kenn waralu ko ku dul nguurug Macky Sall mi mu jàppee ay kuduna. Mu ngi ci yéen kaabi di Point Actu. Waly Diouf Bodian moo ni waxee. Yéen kaabi di 24 heures xëy wax ci nouvelle ville bu Thiès, Mbourkat mi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne dina doon dëkkuwaay gu bees goo xamante ne askanu Thiès ak réewum Sénégal daañ ci gis seen bopp. Nouvelle ville de Thiès lañ koy duppee. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures. Yor yor bi moom xëy duñu dégtal njàng meek njàngale mi ak tricherie bi nga xamante ne fës na lool ci jamono ji ci examen BFEM bi, moo xam baccalauréat bi. Ba tax na lu ci pexe, ndax bari na ci ay élèves yoo xamante ne teg nañ leen loxo ci jamono ji gannaaw tricherie gañu doon def ci jamono ji ci yooyu le examen. Yéen kaabi di L'Info ne mujjee naa daanu waa ji ñu duppee coach te mu doon siwal ay vidéo yu rafetul ci réew mi. Yéen cabinet altine ji la fas yéene jàkkaarloog procureur. Yéen Di Réew mi Quotidien mu ngi ñu dégtal Màggalu Tuuba Mbakke, wàccaay geek xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jot naa sàkku ngir xale yi nga xamante ne amaguñu 18 at ñu bàyyi di dawal charrette ca biir Touba. Vox Populi ne xalif bi wax na ak ñoom, la mu bëgg ci yooyu lañ ndaw moo dina daal ñu dem jàngi daara wala boog wuti métier, warta war ñoo dawal charrette ca biir Touba Mbacké. Yéen kaabi di Le Quotidien di ñu dégtal insécurité alimentaire, xiif goo xamante mu ngi yot askan wi, lu ëpp 1 million ci ay doomi aadama ci juróom-ñeenti département ci bët gànnaar réew mi ak penku réew mi. Yéen kaay bi ne ku yaboo séntu ko fa. Yéen kaay bi nga xamante ne mooy Enquête moom di ñu enquêtal ci daanu nermelu gi nga xamante ne moom la Kocc nermelu ci jamono ji. Yéen kaay bi ne monstre numérique bi mujjee naa daanu, teg nañ ko loxo, yàq na dund gu bari ci ay doomi aadama. Kookee nag tey ji la fas yéene jàkkaarloog procureur. Suñu lamb, suñu sport, bokk na ci lamb ja deex na démb, empereur arène bi feeñaat na, Siteu daan na ki nga xamante mooy Balla Gaye 2 jël gu set wecc. Yéen kaay bi di Suñu lamb, suñu sport moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ne Siteu yëgloo na démb, wane na dooleek wane na mëninam ba dëggaloo muñal Balla Gaye 2 niki démb ci arène nationale.
Jërëjëf Abdoulaye Bob. Démb moom, wax dëgg Yàlla, Siteu moom won na ko ne ko ñëw naa. Démb moom areerul, dafa ñëw. Bëri bëri bi jàpp ko, daan ko.
Maanaam ci mëninu Balla fa la Siteu jaar.
Fa la Siteu jaar. Balla démb lañ xàmmeewul. Mëninam du dara lu mu ci def, xaw ma nag lu xew. Kenn xam.
Serigne Cheikh Ndiaye nag, sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax noob. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.